Dara du ma la boole, dégg nga. Voilà, et loolu nag moo nekkoon élément bi nga xamante ne bëggoon nañ leen koo jox, expliquer leen carrément en résumé li nga xamante ne mooy suñu thème du jour. Mais nag li nga xamante ne tey jii ni moom lañ leen tegal dafa am si suñu réewum Sénégal bi muy Sénégal. Donc nag tati maman, donc gis ngeen li nga xamante ne mooy reportage bi. Moom toppatoowul jëkkëram, maman Jojo toppatoowu ko, mu ngi si tuur yi, mu ngi si xew yi. Jëkkëram bu ko soxlaa pour wax ak moom sax da koy gantal ba jëkkër dina dem takk ki nga xamante ne mooy bonam, maanaam bonam bi nga xamante ne moo nekkoon ci kër gi di toppatoo jëkkër ji, di togg ko yàq, mu koy fay weer bu dee. Mu dem ba xemmeem ko parce que moo koy toppatoo, parce que góor tamit góor rek la mën a doon. Mu ne fa ñox ko jabaram dem takkal ko.
Jàngat bi ma ci am mooy xobbale ca ba nga xobbale ba nga lakkaleegul.
Waaw, danga may jàngal, man dégguma loolu.
Maanaam fa la tax nga ma jaxase naa. Li la Rama doon wax léegi mooy maanaam def li la war balaa ngay am leneen lu lay bett.
Maanaam li la war nga def ko ci moment ba. Au moment T.
Boo defee li la war, am li la war. Boo deful li la war nag, danga naan yuus na yàcc na yasar.
Waaw, d'accord, boobu moom xam naa ko.
Mais moom deful li ko war. Mais mbaa xam nga ne des fois tamit di nga am góor ñoo xam ne seeni jabar dañuy def la leen war ci ñoom, te taxul mu gis leen wala ñu tere leen a takk jabar. Day am ñaari côté yëpp laay waxee nag. Kon jigéen dafa war a def li ko war ci jëkkëram. Mooy sa jëkkër warul xiif, warul mar, warul rafle. Xanaa xamoon ne jeeg piir ay caleçon sax moo ko war a jëndal jëkkëram. Jeeg piir ay yére moo ko war a jëndal jëkkëram, yo ya jëkkëram war a sol. Jeeg piir dàll ya, parfum, lépp moo ko war a jëndal jëkkëram. Rawatina nag sang ba moo ko war di sang. Waaw.
Di sang jëkkëram.
Waaw.
Ok.
Ak di ko defal nettoyage général. Warul am benn trou boo xamante ne war naa am sa digganteeg sa jëkkër. Di seetlu la muy lekk. Balaa muy lekk nga xool sa digganteeg sa traay bàmmeel. Di ko jox lu set muy lekk. Di ko tëral fu set. Lépp fépp fu bëtam war a tegu sax dafa war a set wicc. Jëkkër bu ñëwee ci kër warul gis dara lu koy déranger normalement. Bu ko defee dootul na mu feneen.
Mais am na ñoo xamante ne aussi lu munti doon tati, ñoom itam dañuy xooli feneen. Mais nag balaa ñëw si loolu, li nga xamante ne mooy jigéen bi nga xamante ne deful waree fam ba ñu takkal ko wujj.
Doo ma may ma Yeggale.
Yeggaleel.
Am na ñoo xam ne jigéen ñi deful seen wareef ñoom laa waxal nii de. Am na ñoo xam ne xamuñu fan la seen jëkkër di ndékkee, fu muy añee, fu muy reere. Loolu baaxul. Góor da nga koy lijjanti, da nga koy toppatoo. Mais am na jigéen ñoo xamante ne tey ñi ngi raxas, ñi ngi bale, ñi ngi togg lu neex te riche, di xeeñ lu neex, di defar kër ga ba mu set wicc, ba bantu bale mënoo faa for pepp suuf. Waaye est-ce que góor ña gis nañ ko? Léeg-léeg di nga defal góor lu ne ci àdduna, mais gisul loolu. Ndax nag gis nga góor a doon race boo xamante ne ñu ci bari nag ca ñama ko war a wax amuñu kóllëre. Yo doonal jamaa tegal leen ay ñey, gisuñu ko. Bu ñu gisee keneen seen bët kooku lay xool, xoolu la yow mii. Sama yaay da daan wax ne góor lu ko yomb mu fay ko. Li mu xës ba xam jaaxalatu ko, la mu xamagul loolu lay lijjanti. Bu ñëpp yemee nag am ñu gedd seen cër. Am na ci góor ñu gore ñoo xamante ne nañu meloon ak yow noonu la ñuy mel ak yow ba tey, noonu la ñuy mel ak yow ba keroog ñu lay suul wala nga suul leen. Mais bari na ci góor ñoo xam ne bu ñu amee benn xool ca ñaar ba, bu ñu amee ñaar ña ngay xool ñett.
xool ca ñett ba. Maanaam du ñu doylu daal.
Duñu, bu ñu amee ñeent terewul ña ngay raasaatu parce que ci seen deret lay nekk. Ñooñu mënoo leen a defal dara ba ñu gis ko.
Ñooñu Ñooñu dañoo feebar.
Merci beaucoup, ay baadoola la ñu. te ñu ko war a wax.
Tati jëlal ñu
Ñooñu mooy góor ñi nga xam ne dañuy sëgg ci garab gi di séntu gële.
Jikkoy gëléem.
Di koy gëlëm la ñu yor. Waaye bu ma xul dégloo ci élément bi, ndaw si dañ ne alalu ko sàggan ko farloo koy for.
Moom moo jeewa way loolu.
Jariñoo te muy dëgg.
Dëgg la.
Ndax bu for yombee sëgg jafe.
Sëgg jafe.
Am na ñoo xamante ni si lii ñu am, lii mu am moom tey, comme ci moom lañ mën a wax ndax ci élément bi lañ, élément am lañ teg. Am na ñu ko amul. Am na ñoo xam ni ñoo seen goro bokk nekk. Am na jeeg joo xam ni ñoo seen goro bokk nekk ba seen jëkkër mënatu koo supporter mu ber leen.
Am na ñoo xam ci pantare lañu nekk. Di fa nekk ak seeni doom ñuy ay mbañi rus. Te ñu ngi góorgóorlu. Am na ñoo xam ne ci kër gu mag ga lañu wàcc. Bu la Yàlla dimbalee boole laa góor goo xam ne dalaa dugal ci appartement bu baax. Mbaa mu dugal la ci kër gu baax. Mu bari néeg lool te benn néeg rek nga fay fanaan. Kër ga la muy rëy rëy benn
Benn néeg nga fa am ak benn lal.
Kër ga la muy rëy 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 lay lal ya la muy bari benn lal nga cay fanaan. Duus ya la muy bari bari benn duus nga cay sangu.
Nga cay utiliser.
Doo dugg ci biir duus tàllal tànk dugg ci biir doo ko ŋarale.
Doo sëlmu ci biir, raxasu ci biir.
Moo tax ñu ne alalu ku sàggan ku forloo farlu moo koy jariñoo. Te bari na jeeg ji ñoo xam ne li leen war xamuñu ko. Te sëy du caaxaan. Sëy kenn du ko fowe. Sëy kenn du ko caaxaane. Dangay jàpp te Yàlla tax. Dangay sëy ngir ëllëg ngir say doom. Jàppale sa jëkkër. Dégg nga élément bi li ndaw si wax te bari na ci jeeg joo xam ne ñu ngi koy dund fii. Ndax nee na ko yow yaa ni woon restaurant ngay dem di jënd bu weer dee nga fay. Ndax man lim duma la toggal lu baax. Gis ngeen xale bi jigéen bi li mu sañse. Day yeete rek sax. Day yeete rek. Ndax amaana sax melul noonu. Mais jeeg gi mel noonu dafa bari.
Topp
Mais ku góor
Bu ñu génnee danañu sañse.
tuur yeeg natt yeeg xew yi.
Xaaral ma ñëw. Ku góor ki, xaaral tuuti. Bi muy wax loolu, est-ce que du ndaw soosu la tegoon bëtam moo tax mu ne jabar ji baal naa la lépp ak togg meeg lépp?
Non, mais déggoo lu mu ko wax, dafa ne ko même su fekkente ne dama laa waxoon loolu itam, waroon ngaa am matu di ma toggal may lekk ba suur.
Déedéet, déggoo lim ko wax. May lekk ba suur dima toppatoo. Xam nga yow wax nga Xadi, xam nga wax nga ko léegi.
Xam nga lan mooy wax ji? Xam nga.
Nee nga góor dafa war a da nga war a ñëw gis kër gi macha allah impec set.
Set. Nga xeeñ lu neex.
Du ñu gis dara lu tax. Mais kër gi bu dee dafa set wecc, yow nga xeeñ neex te jege woo sa jëkkër, toppatoo woo sa jëkkër, waañ wa bu fa demee du fa fekk dara, est-ce que dina safe?
Dadut safe comme on dit.
Déedéet.
Mais du safe.
Mais léeg-léeg nga jege jëkkër mu ne la bu ma jege. Waaw.
Waaw, luy waral loolu?
Léeg-léeg di nga xaaral ma ñëw, dangay jege jëkkër mu ne la bu ma jege. Ba xam nga ne am na jëkkër ñoo xamante ne tey jii bu ñu dee woon seeni jabar duñu leen jooy. Déggoo li ma la wax de.
Ndax lan? Ndax lan?
Dañuy togg ba mu neex, di xeeñ lu neex, di wax wax ju neex, di kaf di ree. Waaye gis nañu leneen ba jël seen jabar jooju tey jii yéene ko dee. Vice versa lay waxee.
Ah, mais tamit maman, loolu tamit doy na waar de.
D'accord.
Nit kuy def lu ko war lépp, kooku gis keneen taxul lépp lu nga xamante ne mu ngi koy def di ko sacrifier wu ngir di sa dab sa bànneex, yow ko góor gisoo ko.
Dama ne la am na ci góor ñoo xam ne ci lii laay liggéey. Façon thème bu nekk dama koy dégg. Seeni jabar dañuy togg ba mu neex, di defar kër ga ba mu set wicc, di xeeñ lu neex. Macha allah, set wicc, di leen tegal lu riche, gisuñu ko.
Dëgg la.
Est-ce que tamit amul amul lu manqué aussi si relation ba tax na gisut loolu?
Bari na ci. Lan moo ciy manqué?
Parce que xam nga tamit nit ku ci nekk ak la la saf si nit ki.
Xaaral, may ma ma ñëw, may ma ma ñëw, may ma ma ñëw.
Xam nga xam nga Xadi.
Jigéen bu sa jëkkër wàccee war nga koo nuyu, may ko ndox mu naan, nga kaf ak moom, ree ak moom. Mais benn lam du yëngu.
Loolu léegi nag loolu moom amatul moom.
Xaaral, ankay benn lam du yëngu.
Ankay mi ngi am ba léegi.
Mais am na ñoo xamante ne
Non, si ndaw ñi moo tax may wax, ndaw ñi loolu defatuñ ko, la majeure partie defatuñ ko, amuñu sax jotam.
waa léegi wuyu ma, wuyu ma Rama, li may wax nii dama koo xam bu baax a baax a
Waaw, loolu moo tax, loolu moo indi lii nag. Loolu moo indi lii.
Waxal ma ci sa micro.
baax. Maa ngi wax ci micro bi. Dafa am góor ñoo xam ne macha allah ñi ngi def li leen war. Nu seen jabar mën a mel ak nu mu mën a doon, ñu ngi koy soutenir, ñu ngi koy jàppale, ñu ngi koy maanaam dimbali ci façon bu mu mën a doon.
Di ko jëmmal.
Mais nag ñi dafa am góor ñoo xam ne bu ñu amee leneen gisatuñ la yow, xoolatuñ la. Bari na. Mais jigéen li ko war mooy di def ba mu baax, toppatoo sa jëkkër.
Merci.
Def sa wareef.
Loo xam wax ko, loo am bokk ak moom. Mais est-ce que jëkkër ja dina ko nangu aussi?
Xoolal, góor goo def bébé, loo xam wax ko, loo am jox ko, di togg ba mu neex, di ko toppatoo, set wecc, mu àndoon ak yow bi ngay nekk xale jeune fille, mu nekk jeune ngeen ànd, nga continuer loolu.
Waaw. Mhm. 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 Mhm.
Relation boobu yaakaar naa ne du dagg mukk.
Dagg na.
Dafa am loo xamante ni si Xadi, comme dañuy waxtaan ci jeeg gi nga xamante ni si nan lañu war a respecter seen jëkkër yi ak nan lañu war a toogee ci koor gi.
Am na jeeg yu respecté seeni jëkkër te gisuñu jëkkër.
Merci.
Am na
Mooy relation à distance.
D'accord naa ci yow.
Koo xam ne Mooy aawo jëkkëram, respecté jëkkëram, lu mu xam wax ko, lu mu am bokk ak moom.
Xoola, d'accord naa li nga wax.
Mais jëkkëram da ko jël teg, day jël keneen teg ci côté, te li ko war lay def. Xale bu ndaw la.
Dëgg la.
Amagul 25 at wala fan.